ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen ngi topp tey fii ci kër Serigne Abdou Fall, Serigne Mor Talla, muy kàddu yoo xam ne tey war nañ koo jël si fi nga xam mooy ci kër gi. Gis ngeen noonu Serigne bi di génn, ñu war a ànd ak yéen taataan kàddu yi, waaye taataan mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi, ku ci mel ni Serigne Mbacke Ndiaye, kàddoom yi ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi. Kon mbokk dañuy ànd ak yéen saytu loolu, ñu ànd ak Serigne Mountakha Ba ci caméra bi ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu topp.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Waaw kay mbokk yi, comme ni leen ko waxee woon rek, ñoo ngi fii kon ci waañu Serigne Abdou Fall Rokhaya, waaye gis ngeen fekk fi soxna yi ci waañ wi, liggéey bi nga xam ne it ñu ngi ko fi amal. Ñu taxaw ak kenn ci soxna yi. Xam naa soxna ci loo ñu mën a baaxee rek ci liggéey bi nii ngeen ko nekkee, waaye kàddu yoo xam ne it kàddu yu sant la ak kàddu yu soññi soxna yi nga xamante ni ñu ngi leen di bàyyi xel fii ci liggéey bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Man Kiné Dieng Baye Fallou sëñ Baara Ndiaye Seex, maa ñëw fii ci waañu sëñ Abdou Rokhaya mi Seex Mortala, di ñaan Yàlla yàggal ko lool ci sunu kanam ak sëñ Mbacke Ndiaye jëwrinam ji nga xam ne ñun mooy seex yi. Di ñaan Yàlla ak sëñ Touba ak barke maam Seex, Yàlla defal nu jàmm ak tawfeex. Di ñaan gudd fan gu ànd ak xéewal. Di wax ne rek ca kanam ca kanam, ndax waañ wii suñuy naw lan fi nekkal, waaye ñun ñëwuñu kenn, ndax ñun bu ñu amee Baye Abdou rek dara bëggatuñ dara lu dul sëñ Abdou Rokhaya. Di ko ñaan ci kàttanu sëñ Touba ak Cheikh Ibra, Yàlla eggale ko liggéeyam ci barkeb Cheikh Mortala Fall. Di ñaan sëñ Mbacke Ndiaye Baara ak sëñ Maam Ndiaye rakkam ji di jëwrin, di ñaan sëñ Baara Cheikh ak rakkam ci kàttanu Yàlla ak sëriñ Touba ak Cheikh Ibra. Tey ñaan Yàlla nag ci ak yonent bi ak sëriñ Touba, lii ñu commencé Yàlla bu ci cat am, Yàlla bu ci ndok am, Yàlla nu Yàlla sëñ Touba eggale sunu sago. Di ñaan ñu def ko ay déwén di déwén, te yéen ñi joxe seen kàddu fii ñu war nu koo jàllaleel ci nit ñi it, Yàlla yàggal leen fi lool te ngeen ànd ak wér ak wér la ci barke sëñ Fallou.
Ñu ngi ziar bu baax, di ñaan suñu borom may na nu fekk ko ay déwén di déwén, tàmbale ko si bismillahi rahmaani rahim, àggale ko si alhamdulilahi rabbil alamin. Di sant bu baax yéen ñii di jëwriñu télévision yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal sunu sang su baax si di sëñ Abdou Rokhaya Fall, di teg sëñ Mbacke Ndiaye Baara, sëñ Maam Ndiaye Baara ak i rakkam. Di sant sunu jëwriñ, sunu bokki taalibe waañ wi, di leen ñaanal ñoom it lu nu mën ren rek Yàlla na suñu borom jàppale ak maam Cheikh mi ni liggéeyal ba nu mën lu ko ëpp ca kanam. Ndax liggéeyu maam Cheikh moom yokk wa yëkka rek, liggéeyu maam Cheikh tànki kanam la am tànki ginnaaw. At mu nu ñëwee ci kër gi rek dañuy yëg suñu bopp ak yokkute goo xam ne gii, ndax pas-pas ba ak yéene ji nu fas yéene liggéeyal suñu jëwriñ yi. Di ñaan bu baax ñu yàgg fi te wér, di ñaan Yàlla suñu borom dimbali leen bu baax a baax, dimbali suñu kilifa diine, di ñaanale sëñ Mountakha Bachir mu yàgg fi loolu te wér, Mbàkke yàgg koo teew ay déwén di déwén déwén si barke sëñ Tuubaa ak maam Cheikh. Jërëjëf, kontaan nañ si yéen, jërëjëf.
Ok mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon rek, ñu ngi fii si kër Serigne Mor Talla, waaye nag fekk fi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi, di ñaan sa borom yàggal ko ci sunu kanam, di Serigne Abdou Fall Rokhaya, di ñaan sa borom yàggal ko, waaye nag mu boole ñoo kenn ci jëwriñ yi di saytu liggéey bi, muy Serigne Mbacke Ndiaye Baara. Moom it ràññeeku ngeen ko, muy kàddu yi nga xam ne waxtu koor wuñ fi ñëwee rek moom la ñu sëñ bi di booleel ci kàddu yi rafet yi. Xam naa sëñ bi dañ lay jox kàddu gi rek, bu ko defee nga laabire mbokk yi nga xam ne tey jii ñëw nañ fii tey ci biir kër gi ngir taataan ndogu yi Maam Cheikh Fall yi nga xam ne Serigne Abdou Fall mi ngi koy taxawu. Bismillah sëriñ bi.
Asalaamaaleykum sëriñ Cheikh Ndaw, jërëjëfati. Ñëw nga tey ci ëttub kër sëriñ Mor Talla. Sëriñ Mor Talla it mooy sëriñ Abdoulaye Fall moom sëriñ Mor Talla Fall. Ñu ngi ñaan sàmbam yàggal ko fi lool. Xam naa Kàddu yi mën naa bañ a bari, ndax bi nga demee ak sëriñ Amdi Moodu Mbenn muy xalif général de Baye Fall, liggéey bi muy liggéey, liggéey kër Cheikh Ibra, te sëriñ Amdi jëwriñ ji, boo xisee dem ci kër ga rek mel na ni dem nga ci kër yi maam Cheikh Ibra Fall yëpp. Sëriñ Abdou nag mi ngi ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbenda mi nga xam ne mooy kilifaam, mu yàgg fi lool te ànd ko wér ak njabootu maam Cheikh Ibra Fall lépp. Liggéey bi nga xam ni day ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko ci kër ku tedd gi Xaadimul Moustapha jëm ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Xaadimul Moustapha tey jii mooy sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachiru, yàlla na ko fi sa borom yàggal te mu am wér ba liggéey bii nga xam ni njabootu maam Cheikh Ibra Fall ñu ngi koy liggéey di ko yóbbu fi moom, ñu yàgg koo liggéey, yàgg ko yët. Te liggéey bi ñuy liggéey li ñuy dabu daal mooy ngërëmal maam Cheikh Ibra Fall. Ngërëmal maam Cheikh Ibra Fall nag mooy ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko woon ci ku baax ki ñëw ci maam Cheikh Ibra Fall, njabootu maam Cheikh Ibra Fall di ko liggéey. Waaye liggéey booba nag sàkku ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa rek moo tax ñu di ko liggéey. Kon ñoo ngi soññ suñu bopp, di soññ mboolem taalibe yi, ndax keroog bis bi ñu umee koor ba keroog ñuy wari waxtu wu ne ñoo ngi ci liggéey bi. Kon fu waay mën na nekk te di taalibe, ñoo ngi lay soññ ci liggéey bi. Bu kenn wax ni jëfoon naa, ndax li feeg weer wi di dee, weer wi di jeex dañuy liggéey. Kon liggéey boobee ñoo ngi ci soññ suñu bopp, di ñu ci soññi mboolem ku nu bokkal kër maam Cheikh Fall ak bokkal kër sëñ Mor Talla. Sëriñ bi it mi ngi sant bokki taalibe bi yëpp, di leen xamal ni liggéey bi liggéey maam Cheikh Fall bu jëm kër sëñ Touba. Kon kenn ku ci nekk la la ci war na nga ko daa defee, na nga ko doolee fonk bu baax a baax. Sëriñ Cheikh Ndaw, jërëjëfati, ñu ngi leen di sant te di leen gërëm, di leen xamal ni ndog yi nag fii ci kër sëñ Mor Talla yàgg na, ndax li ko tax a yàgg moo di sëriñ Mor Talla ku baax ki moo ko yaraloon boppam. Bi mu yëgee ni ku baax ki digaloon na ko maam Cheikh Ibra Fall, ba mu noppee gis maam Cheikh Ibra Fall la ko àndoon ak ay kilifaam di ko liggéey. Liggéey booba it mooy ba fàww rek, waaye lu fi luñ mën a def itam nag du yaari kër, genn kër la, mooy kër maam Cheikh Ibra Fall rek, seeni kilifa lañ koy liggéeyal. Kon nag liggéey bi yàlla na yàgg ci kër sëñ Mor Talla, yàgg ci kër Cheikh Ibra Fall yëpp, ba kenn ku nekk la ngay sàkku na nga ko bëggee nga amee ko ne bu baax a baax ci daraja maam Cheikh Ibra Fall moo tax.
La ilaha illallah.
Jërëjëf.
La ilaha illallah. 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 La ilaha.
Mbokki murid yi, yéen ñi nga xam ne yéen ak ñu doon topp tey fii ci kër Serigne Touba gi, waaye nag ci ndogu yi nga xam ne tey doon nañ leen ko jëlal, tey ñu jël waa Serigne Abdou Fall, waaye nag Serigne Abdou Rokhaya moom Serigne Mor Talla. Tey jii nag tey ñuy tëjee tey fii ci kër Serigne Touba gi, mooy kàddu yi nga xam ne tey danañ ko yëkkati. Gis ngeen noonu Serigne bi di génn ci suñ ginnaaw, war a jëm foofee ca këram ga ca Daarul Minan, di ñaan sama borom yàggal ko. Waaye nag noonu lay ñaanal baax a baax njabootuk sa maam Cheikh Ibrahima Fall gi, sama borom guddal seen fan, wéral seen cël ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا.